Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wa salla bada ala allasi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal al wa sahbihi sawi nawalil wal. Barakallah, ñi ñëw ànd ak yéen ci suratu Kahfi. Ginnaaw biñ jeexalee suratul Hijri, teg ci suratul Naxli, teg ci suratul Israa, ñu ngi dugg suratul Kahfi. Tabarakallah, nga xam ne mooy jeexantalu xaaju kaw bi, nga xam ne bu jeexee rek dañuy dugg sa suratu Maryam. Suratu Kahfi, waa asaabul kahfi la si Yàlla di nettali. Waaye fa tabarakallahu, Yàlla mu ngi si nettali itam xisa yent Yàlla Musa ba mu àndee xaleem ba sa tukki ba bay daje Xadir. Waaye itam fa tabarakallah mu ngi si wax tamit histoire yaa jooju ak maa jooju. Danañ la si nettali tamit ñaar ñi nga xam ne seen baay daf leen bàyyi woon alal, kenn ki doon jullit, kenn ki doon yéeféer. Ko doon jullit jaamu Yàlla sa alal ja, ko doon yéeféer di mooy ci alal ji. Dana la nettali ñoom ñaar seen ak mujj. Mu doon saar boo xam ne kon lamboon ay xisa. Suratu Kahfi Màkka la wàcc, mu ngi doon 111 aaya, wàcc Màkka, waaye ay baatam ñuy 577 la moom Suratu Kahfi. Waaw, ay xarafam doon 6360 ba tey. Léegi nag gannaaw yent Yàlla Isa dafa amoon Isa, ginnaaw bi mu fi jógee ko, ñu bari dañee murtadoon. Murtad mooy ñi nga xam ne dañee jógee ci diine Isa jëm leen bàyyi woon, mooy wéetal seen borom di ko jaamu, dem ci diine ay kéeféer. Tombe toon buur buñ doon wax Daqyaanus. Daqyaanus moom mujj doon murtadloo nit ñi, di moo doon buur ba di murtadloo nit ñi, ne ku ko fekk si lum ne dana la rey. Mujj gi muy wër dëkk yi, ñi ne muy dëkk buñ doon wax Usuus, ñi ne mooy dëkk ba mooy Tarsuus. Waaye am na doju fa nekk ñu koy wax may xaayuus. Bi mu demee ci dëkk boobu nag, fa tabarakallah, mu leen di weddiloo, am juróom-ñaari xale yu rafet yu ñëw wuyu ci ko, mu imposé leen lum nekk. Xale yi na ko déedéet, diine ju ñaay saa bàyyee la ñuy jàpp te mooy wéetal seen borom, duñ ko booleeg lenn. Mooy leen yéen de ay xale ngeen, moo tax duma leen gaaw a rey, waaye maa ngi leen di bàyyi, damay tukki. Su ma tukkee ba ñëw, fekkee fekk su leen ma si lu ma nekk, danaa leen rey. Xale yi nag tiit, xam nga rek ay xale, xale yi tiit ne kon nañ gàddaay uti fuñ làqatu ji, comme que buur bi xëy na léegi mu ñëw, tukki mi mën na faa bañ a yàgg. Léegi xale yi biñ gàddaayee di dem, benn sàmm gis na leen, moom itamit bëgg naa jaamu Yàlla topp leen. Sàmm bi xaj ba mu àndatoon itam topp leen. Kon sàmm baa leen juróom-ñetteel, dana ko wax ci biir. Ndax yéeféer yi dañuy jëloon maanaam weddi mbiram dekki, moo am ñoom dañuy defoon ne benn gënu see yéeme bu asaabul kahfi. Ñoom ñu Yàlla nelawloo 300 at yu teg ci samse, ci xamariya ak samsiya. Bu dee ci xamariya Yàlla nelawloo leen 309 at ci xamariya, bu dee samsiya 300 at. Waaye gis nga ko fa tabaarakallaa, lu waral lool mooy xamariya samsiya bu dee 100 la, Xamariya day doon 103 ci ay at. Moo tax ñett ñaar ñetti ñett boo leen boole 9 la, nga boole ko 300 yooyu in borom nelaw loo leen ko foofu dana ko wax ci biir. Léegi nag ñoom bi nga xamante ni fàtte nañu seeni mbir, nelaw nañ sa xultuwa, nekk nañ fa ba ñépp fàtte seeni mbir. Léegi nag am ab suur, benn sàmm dem foofu di sàmm, dem ci doj wañ duggoon, xaj ba itam mu nga tëdd sa buntu xuntuwa moom di nelaw. Sàmm bi di toj doj yi pour gàbbal ay béyam ak xaram fuñ mën a ne rek tojaale doj yi. Ñoom ci lañ génn yeewu, ci lañ yeewoo. Léegi buñ yeewoo, Yàlla bi mu leen yeewee yeexee tamit yeena xaj ba. Léegi buñ yeewoo fa tabaarakallah, léegi ñoom ñu ngi sikki sàkka kañ lañ fi dugg. Ñu ne ba jant bi dugg lañ fi dugg, waaye ñu ngi yeewu bu jant bi di sox. Kon ñu jàpp ne ñoom daal bis lañ fi am wala gannaaw bis. Léegi ñu ne nañ yónni kenn ci ñoom ku ñuy wax Tamlixa. Léegi bi nga xam ne ñi pour mu dem jëndi ñam ci xaalis bi yoroon, fekk xaalis boobu deena, kenn yoratut ko. Waaw, buur ba leen doon sonal, buur ba deena. Fekk nag am na ñaar ñu nekkoon sa dëkk ba, ñoom ba réeree Baydaruus ak Runaas, ñoom xamoon nañ ñooñ fi nekk ba jël benn aliwa bind fa seen histoire yëpp dem samp ko fa sa buntu xuntuwa. Waaye biñ yeewoo nag ñoom laataa li yeewu gi di am lool la ñaar ñooñu defoon ay jullit la ñoon, mais dañ ko doon nëbbu buur ba, ndax bu ko xamoon rey leen. Léegi nag ñu ne dañuy yónnee, waaye fexe leen ba bu leen leen feeñu, lekk ga ñuy jënd boo feeñoo rek mën nañ laa rey. Te fa tabaarakallaahu jàpp nañ ne ndax yaanu su sa dëkk ba. Waa ji bi ñëwee si bitig bi di jënd, borom bitig bi gis xaalis bi na waaw, xaalis bi moom day na waat di foo jëlee xaalis bi, wan ko moromam, moromam wan ko moromam ba sa buur ba. Waaw, ñu yóbbu leen ci ñaari àttekat yi buur ba samp, muy Arius ak Tantayus. Ah, ñu wax buur bi ne ko gaawal, dañ laa soxal léegi, ñëwal ñëwal, loo jàpp ba ko. Buur bi ñëw, te bañ ko yóbbu mu ngi jooy, defe ne bu demee ñi rey ko. Ñu ne ko ay yow ndax yaa no kooku deena, ña ko wutoon deena, ña leen wutoon deenañ. Gis na dëkk bi lislaam tasaaroo na fi. Boobu nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci diine lislaam, mais am na ñoo xam ne newuñ ci diine lislaam. Waaw, léegi nag saar bi lu ko tax wàcc, gis nga ne dañuy ñëwoon laaj ko yonent bi, dañ ci doon weerante, ñi naan ñett leen xaj baa leen ñeenteel, ñi naan juróom leen xaj baa leen juróom benn, ñi naan juróom ñaar leen xaj bi nangam ak nangam, du nekk ñi ne ci di wax. Tabaarakallaa, ba leen yonent bi ne dinaa leen ko tontu, dem leen ba suba. Yàlla nattu ko, mu fàtte ko, xamatul lam leen di wax ci gaa yooya ak Uwaysul Qarnayni, xamatul lam leen ci wax ak mbirum ruux boobu waxoon nañ ko ci gannaaw, mbirum ruux ba mu ngi noonu, moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne alhamdu mbooleem malay rafet yi te sell li lay ñeel na Yàlla, allazi mooy Yàlla mi nga xamante ni antala wàccee na ala abdi ci jaamam bi alkitaaba téere, walam yaj'al te deful loo ñeel xewajan muy nekk di aji jeng. Mu ne Yàlla moo wàccee ci jaamam bi téere, te téere boobu defut ci téere bi lenn loo xam ne luy jàngal téere bi la, lu jubadi la, téere bu jaar yoon la. Xayiman mu nekk lu jub kocc moom téere boobu, li yunshira ngir na waar ci téere boobu baxsan mbugal sadidan bu tar, ngir na waar yéeféer yi ci téere boobu ci mbugal mu tar ma. Téere boobu nag nee na min la dund mu ngi bàyyeekoo ci borom bi mooy Yàlla. Wayu basiru te des na basira te des na bégal almu'minina way gëm yi. Téere boobu itam nang ci waar ci mbugal mu tar ma, waaye nang ci bégalee way gëm yi ci aljana. Allasina mooy gaa ñi nga xamante ni yaxmaluuna danañu jëf asaalihaat yiw, mooy jëf yi baax. Ana lahum nag nang leen ci bégal ne ana lahum nag ñeel na leen ajiran fay asanaan gu rafet, na leen bégal ne fay gu rafet ñeel na leen. Maakisiina way sax lañ, dégg nga, des ajana fii, maakisiina way sax lañ fii si ajana ja abadan ba faw, duñ fa génn. Wayun sira na nga waar allasina gaa ñi nga xamante ni xupp leen, na nga xupp waar allasina mooy gaa ñi nga xamante ni, wala wayun sira des na waar moom téere bi allasina gaa ñi nga xamante ni xaaloo ñu ngi wax taqasa jàpp na Allah Yàlla wala doon doom. Dana bégalee way gëm yi jëf-jëf yiw, fay gu rafet ak sax ci ajana duñ fa génn. Dana itam xupp gaay yi nga xam ne ñu ngi naan Yàlla am na doom. Moo tax mu ne wayun sira te des na waar wala des na xupp ales na gaay ñi nga xamante ni xaalo wax nañ attaqasa jàpp na Allah Yàlla wala doon doom. Maalahum ñeexlu leen bii su loola min xel min tukkee ci benn xam-xam, seen wax jooju ñuy wax xamuñ ci benn xam-xam. Wala li abaihim di càgg ni seen bàyyi ci wax jooju ñuy wax min xel min tukkee ci benn xam-xam, xamuñ ci benn xam-xam, seen bàyyi doon wax xamuñ ci benn xam-xam. Yàlla ne kaburat màgg na kalimatan ci kàddu gi nga xamante ni taxruj ñu ngi koy génnee min afaayim seen gémmiñ gi. Mu ne kàddu gi màgg gi te ñaaw nga xam ne ñu ngi koy génnee ci seen gémmiñ lu ñaaw ñaaw la de. In yaqulu waxuñ, in yaquluna waxuñ illa kasiban ndar ay nar, naan Yàlla am na doom, loolu ñuy wax waxuñ ay wax yu jubludut wax yu nar. Falaxalaka amaana yow baaxewoon aji alal nga nafsak sa bopp yow Muhammad ala azarihim si seen jeexintal, in lam yuminu dem gëmuñ bi asal hadisi bi si ji alquran asafan ngir ak njàqare. Xaj na yow yaa ngi tiit, xaj na sonna sa bopp ngir lan, ngir luñ gëmu téere bi. Déedéet, bàyyi leen rek. Innaa naka ñun Yàlla bul xër si ñoom baleen. Innaa ñun jaal naa def nañ maalalaat lu ne si kaw suuf si natan muy taar laa ñeel ko, yi nabluwahum ngir ñi natt ay hum bu ma si ñoom ana kan si ñoom axsana moo gën a rafet xamalan si jëf. Yàlla ne ñoo jël suuf taaral ko ngir natt leen, xool kan moo gën a rafet si ñoom jëf. Way naata ñun Yàlla jaaylo na aji def lañ maalayha lu ne si kaw suuf sa'idan mu doon detteer wala tekk juróosan ba aji waw, ñoo ko def suuf de mu nekk detteer bu waw. Waaw, am asibta ndax danga njortu na ana asaabal kaxfi naka mbooloom asaabul kaxfi ba waraqim ak alwa jëñ bindoon seen kentaan def ko si buntu pax ma, kaanoo nekk nañ min ayatina tukkee sin ay ajaban mbir mu gën a yéeme. Ndax danga njortu ne lii nii wa asaabul kaxfi ñu nelaw la woon yee leen, danga jàpp ne lii mbir la moo xamante ni mbir mu yéeme la. Déedéet, mu nag bul jàpp ne mukk mbir mu yéeme la. Am na waaw, ñoom jàpp nañ ne lii misaal dekki daal looloo si gën a yéeme. Yàlla ne lii gënu see yéeme de, lii misaal dekki lee si gën a tuuti. Waaw, kon bul njort lool de. Waaw, moo tax mu ne amasibta wala danga njortu yow Muhammad ana asaabal kaxfi naka mboolam kaxfi ma wa asaabul kaxfi naka mboolam kaxfi ma ñu nekkoon sa xuntu wa waraqim ak alwaja kaanoo nekk nañ min ayatina bokk sin ay ajaban bu gën a yéeme. Ndax da nga jàpp dafa nekk sin ay wala tukkee sin ay ajaban bi aji yéeme, da nga jàpp ne bii lii nii Dafa doon loo xamante moo gën a yéeme sini wala nasa wala min ayatina tukkee sini kawteef yi xajaban di gën a yéeme. Da ngaa jàpp ne lii dafa bokk si kawteef bu gën a yéeme sini kawteef yi? Déedéet. Waaw. Ana asaabal kahfi naka wa asaabul kahfi wa raqim ak alwaja kaanu nekk nañ min ayatina tukkee sini kawteef xajaban di mbir mu gën a xajaban di aji yéeme, maanaam nekk mbir moo xam mbir mu gën a yéeme la si mbir yi ñu wàccee. Déedéet. Mu ne loolu bu ko foog de, lii moo gën a tuut si mbir yi ñuy misaal dekki de. Waaw. Yàlla ne isa awa ba nga xamante ni tàpp nañ alfideetu mooy xale ferte ya mooy xale ila kahfi jëm si kahfi ma si xutwa. Fa qaala wax nañ rabbana yow seen borom, parce que ay xale lañ woon moo tax mu tuddee ko ferte, ay xale lañ. Fidya bu ko arab waxee mooy xale yoo xam ne ndaw lañ, kon seen mag deme wutoon noonu. Moo tax mu ne isa awa ba nga xam ne tàpp na alfidyatu xale ila kahfi jëm si kahfi ma si xutwa. Fa qaala wax ne rabbana yow seen borom atina yal na ngi dikkee min la dunka tukkee fa sew rahmatan yërmande waaye te nga dégg nga de, waaye na ngi dikkee yërmande waaye te nga yéwénal la naa ñeel ñi min amrina tukkee ci mbir mi rasadan mu nekk mbir mu jub. Yàlla na ngi yewenal ci mbir mi mu nekk mbir mu jub. Bañ duggee ci xultu woowu rek Yàlla ne fa darab naa ci lañ sadd, fa darab naa la asaani mooy ñi sat leen nelaw rek. Al kax fi kax fi si biir xuntuwa si nii na si ay xat xadadan yu liimu, ñi saleen ay nelaw si yu liimu. Yàlla ne biñ fa nelawee suma baax naawum topp ñi dekki leen, wala suma baax naawum topp ñi yee leen. Waaw, suma baax naawum topp ñi yee leen li nax la ma ngir ñu xam ay lis bay ni bu mu si ñaari kuréel yi axsa moo gën a takk amadan sig doya. Ñi yee leen nag ngir ñi xam ngu teew si ñaari kuréel yi doon werante, dégg nga de, ngir ñi xam ne, ngir ñi xam kan moo gën a takk seen ak sax si ñoom. Ah, Yàlla ne déedéet, ñun ñoo ko xam, moo tax mu sama baax naam topp ñi yee leen li nax la ma ngir ñu xam ngu teew ay lis bay ni bu mu si ñaari kuréel yi ñi nga xam ne ñu ngi wutee si seen diirub sax. Waaw, ngir ñu xam axsa ku gën a takk lima labisoo ñeel lañ fa sax ama ñeel lañ fa sax amadan sig doya. Waaw, li ñi yee leen nag ñi yeewu ngir ñaari kuréel yi ngir ñi xam kan moo gën a takk ci ñoom ñaar seen ak sax foofa. Yàlla ne nax nu ñun ñaari kuréel yi doon wute léegi nag nelaw loo nañ leen fa ay at yee leen bañ yeewoo. Yàlla ne loolu nag def nañ ko ngir xam ñaari kuréel yi di ci wute kan moo gën a takk seen ak sax ci ñoom. Kenn takku seen sax, seen njort rek lañ doon waxee. Yàlla ne nax nu ñun naqasu dinañ la jàngal wala dinañ nettali alayka si yow nabaahum seen xibaar bil xaq si dëgg. Danañ la jàngal seen xibaar. Innahum naka ñoom fi deetun ay xale lañ, amonoo gëm nañ bi rabbim seen borom, waaye wasidnaahum dolli nañ leen hudan jub, warabat naa takku nañ ak dëgër ala qulubihim seen xol yi si waxi dëgg. Isqaama ba nga xamante ni jóg nañ takku nañ ci ànd ak seen xol yi, dégg nga de, si lan xaway naxa ala qawlil xaqi, takk nañ seen xol yi si lan si wax dëgg, dégg nga de, jublu seen borom. Mu ne isqaama jamono ja nga xamante ni jóg nañ, fa qaaloo ñu wax rabbuna sunu borom. Ba nga xamante ni jóg nañ nag, dégg nga de, ba nga xamante jóg nañ diggante maanaam bañ jàkkaarloo buur ba jóg seen diggante buur ba, ba leen buur ba xooloo ac ba wax leen lu mu leen di wax, bañ jóg lan lañ ko wax ba ñuy jóg, ñu ne ko fa qaaloo wax nañ rabbuna yow sunu borom. Isqaama ba nga xam ne jóg nañ, fa qaaloo ñu wax rabbuna yow sunu borom, rabbuna sunu borom, kon rabbu samaawaati mooy borom asamaan wala ard ak suuf. Ñu ne ko sunu borom mooy borom asamaan ak suuf. Lan na doon duñ jaamu min dooni walis ko, min dooni walis ko ilaan Yàlla, duñ jaamu benn Yàlla ku dul moom. Buñ ko defee rek laqad qul naa wax nañ isan koon satatan wax joo xamante ni wax ju jégg doye la.
Te kon mu ne ñi ne sax haulaay gaa yi mubtada la, xaw mu naa xat fu bayaan la, xaw mu naa si sinu nit ñi attaqasoo jàpp nañ alatan Yàlla loola atoo lu teeba indi aleem si ñoom, lu teeba dikkeewut aleem si ñoom bi sultaanin si lay baynin bi aji leer. Mu ñu ne sax si ne gaa yi nga xam ne ñooy si nit ñi, ñoom de jàpp nañ beneen Yàlla bu du Yàlla di ko jaamu ay xërëm. Waaw, léegi nag mënuñu indi benn lay, moo tax mu taq soo jàpp nañ min doonu waris Yàlla alaatan beneen Yàlla di ko jaamu, loola yaatoo donte duñu indi la yaatoo lu teeba indiwuñ ci ja alim si ñoom ci jaamu goo ñuy jaamu, lu teeba indiwuñ ci jaamu goo ñuy jaamu xërëm yi alim si ñoom bi sultaanin si lay mu bayinin baaji leer. Mu ne mënuñu indi benn lay wu leer. Yàlla ne waaw, mënuñu dikkee benn lay lu teeba dikkee alim si ñoom si jaamu goo ñuy jaamu alim si ñoom bi sultaanin si lay bayinin bi aji leer, lu teeba dikkee wuñ fii benn lay bu leer. Fa man aslam Yàlla na kenn dàqta tooñ, dégg nga de, kenn dàqta tooñ iman ci ka nga xamante iftara dud na ala laay si Yàlla kasiban ay nar. Mu ne kenn dàqta tooñ ki nga xamante day jël ay nar di ko jëmale si Yàlla, na Yàlla ko wax te Yàlla waxut ko. Mu ne wayti way wa isi tasaltumuhum, ndem beru ngeen leen yéen xale yi, ndem beru ngeen ñii, wama yaxbuduuna den ñi jaamu ilallah kudu Yàlla. Waaye fa booba nag bañ dem beru ngeen leen, dégg nga de, ñoom ñi ne fa di jaamu xërëm te di leen jaamu kudu bu leen jaamu kudu Yàlla. Si noonu rek faaxu lañ tàpp ila kax fi jëm sa kax fi ba sa xultuwa boo ko Yàlla man ba ko defee yansuru mu wisaare lakum ñeel leen, yansuru mu wisaare lakum ñeel leen rabbukum seen borom min raxmati tukkee si yërmandem. Dégg nga de, borom bi sàmm leen foofu ñi nelaw fa. Yàlla ne way xay ñu yéwénal lakum ñeel leen min amrikum tukkee seen mbir mi, min amrikum tukkee seen mbir mi mirfaqan ak jàppandal. Bu ko defee ba nga xamante ni ñu ngay nelaw, mu ne watara da nga ji asam sa jant ba isaa talaat ba nga de ndem fenk na, dégg nga tasaawaro nga gis mu jeng an kax fihim si seen këx fi ma saata yemini si côté ndeyjoor ko jant bu fenke day du moy xuntuwa jëm côté ndeyjoor, naaj du leen laal, ker gaay féete foofu. Wisa xarabat ndem sax na, dégg nga, taxriduhum dana wëlbatiku de wala dana leen bàyyi saata simaali si côté càmmooy ga. Buy sox tamit noona lay bàyyee demooy bàyyi leen ker ga si côté càmmooy ga, dégg nga de. Buy fenku tamit wa tabaarakallaahu moom jant bi dana jeng, dégg nga, seen kër fi ma ker ga si côté ndeyjoor ga. Bu ko defee ker gi dikkal leen, buy so itam bàyyi leen ker ga sa côté càmmooy ga. Kon jant bi du fenk jëmee ci seen côté mukk. Waaw, bu fenkee daal ker gaa nga jëmee seen ndeyjoor ga. Buy so naka noon. Moo tax watara da nga gis asam sa jant bi saa talaat dem fekk na tasaawaro dina jeng an kax fim seen kax fima saata yemini ci côté saata yemini ci côté ndeyjoor ga, mooy si wàll ya rek. Way saa xarabat ndem sono taxri doo mu bàyyi leen saata simali ci kii bi, saata simali ci côté càmmooy ga, fa la leen di bàyyi ba naaj du leen jot, dara du leen jot. Waaw, jant bi daal moom saa yu fenk rek nga gis mu geng walis kër fi ma. Waaw, an kax fi saata yemini. Waaw, buy so tamit noonu dana fexe ba naajam du leen laal. Waaw, di fenk demee sa côté ndeyjoor ga fa tabarakallah moom jant bi. Waaye tamit buy so gis nga ko Dana leen bàyyee sa côté càmmooy ga, nga xam ne ker gi itam dana leen fekkaat foofa. Waaw, waaye day wëlis xuntu moom. Waaw, an kahfihim tasawuru an kahfihim, dina jeng an kahfihim wali kahfima saatu yemini sa côté ndeyjoor dana day wëlis xuntuwa, du jege xuntuwa. Waaw, bu dee so tamit fa tabaarakallaahu ci côté càmmooy ga fa la leen di bàyyi, comme num leen bàyyi woon ci ndeyjoor ga ba muy fenk, noonu la leen bàyyi ci côté càmmooy ga. Woom te ñoom fi fajwatin ñu ngi ci biir kàmb gu yaatu, ñu ngi ci kàmb gu yaatu minu tukkee si xultuwa. Saali ko lool mu tuddal la, nee na min ayaati laay bokk na ci kawteef Yàlla yi tegtale kàttanam gi, man yax di képp koo xamante ni gindi na ko Allah Yàlla foo moom almuxtadi mooy ku gindeeku, képp koo xam ne Yàlla gindi na ko mooy ku gindeeku de. Waman képp koo xam ne di waman di dil képp koo xam ne sànk na ko, falan tajida du fekk loo ñeel ko waliyan benn wali mursidan bu koy mën a jubal de. Képp koo xamante ni Yàlla sànk na ko amul benn wali bu ko mën a jubal de. Mu ne boo leen gisee nag ñi nelaw, wa taxsabahum am ñu jàng wa taxsibuhum, wa taxsabahum dang leen, wala wa tax am nañ jàng wa taxsibuhum boo si wax rek, wa taxsibuhum dang leen jort, dégg nga de, wala wa taxsabahum te da nga njort, dang leen njort ñoom ne ay xaasan way yeewu lañ nelawuñ, lool ngay foog woom te fekk mbir moom ñoom ruxoodun way nelaw lañ. Wa nuqalibuhum ñu ngay jàllal bi ko saata yemini si côté càmmooy ga, wa saata simaali ak côté saata yemini si côté ndeyjoor ga, kon wa saata simaali si côté càmmooy ga. Bu ñuy nelaw da nga gis nit kuy nelaw ba mu yàgg mu wëlbatiku côté càmmooy, wëlbatiku côté ndeyjoor, bu tëddee ndeyjoor ba mu yàgg wëlbatiku càmmooy. Tabaarakallaahu wet gi bu sonnee rek da nga gis mu jël wet ge. Yooyu nag Yàlla moo leen koy defal saa su ñu tëddee wet gi mu yàgg Yàlla wëlbati leen ñu tëddee wet càmmooy, bu ñu tëddee wet càmmooy mu yàgg Yàlla wëlbati leen ñu tëddee wet ndeyjoor. Xaj bi itam ñooñ noonu la de. Mu ne wa kalbum te seen xaj ba baasitun aji tàllal la si raa yi ñaari loxoom ya bil wasidi si buntu xuntu wa si buntu kàmb ga de. Xaj ba itam mu nga taal xam comme xaj ni muy nelaw rek, nelawee rek nelaw tàllal ñaari tànk kanam yi. Mu ne lawi talaxta boo yëroon alim ci ñoom la walayta da nga dëddu minum tukkee ci ñoom firaaran ngir ak daw, wala mu xexta da nga wala mu lixta da nga fees minum tukkee ci ñoom roxban ci tiitaange. Nee na boo doon dox ba ne tëlëb ci ñoom sax jamono ji fa tëddee di nelaw da nga dëddu ngir bëgg a daw ngir daw, waaye da nga fees dell ci njàqare, waaw, ci ñoom da nga jàq ci ñoom melokaan wuñ mel ñu raglu lañ. Yàlla ne waka saalika naka noon baxas naxum lañ leen yee, naka noon ñi nelaw la leen Yàlla ne lañ leen yee, lañ leen yeexee foofa li yetasaaloo na ngir ñi laajante baynahum seen diggante, ñi yeelee nag ngir ñi laajante. Xaala wax na xaayilun aji wax minum tukkee ci ñoom na kam labistum ñaata lañ fi sax. Waaw, xaaloon ñi ne labis naa sax nañ fi yow man ñaata bis lañ fi sax la bëgg a wax. Xaaloo ñu ne labis naa sax nañ yow man bis aw ba'da yawmin wala gannaaw bis. Ñi ne sax nañ fi benn bis, ñi ne déedéet gannaaw bis lañ fi sax kay. Ñi ne benn bis la, ñi ne gannaaw bis. Ñoom fa jant bi di fenko lañ duggee woon sa xuntu wa, waaye fu jant bi di soxee lañ génne woon sa xuntu wa. Kon ñu jàpp ne kon ñoom ba jant bi di fenk démb lañ fi dugg, fanaan fi ba bët set jant bi di so ñu door a yeewu. Kon jàpp nañ ñoom ñaari fan yooyu lañ fa am. Waaw, ndax ba jant bi di fenk lañ dugg xendu fa, ba ñuy génnaan nag jant bay sox, ñu jàpp ne kon dañ fa fanaan ba jant bi di so ñu xenduwaat fa ba jant bi di so ñuy door a yeewu. Kon dugguñ fa bay jant bi di dugg, bay jant bi di fenk lañ fa dugg. Waaye nag xamunoon naa la ba jant bi di dugg lañ fa dugg, waaye déedéet ba jant bi di fenk lañ fa dugg. Bañ fa duggee nag Yàlla nelaw la leen fa at yu bari yooyu. Bañ yeewoo nag mooy ba jant bi di sox, ñu defe na nag ñoom comme ça nga xëy rek jant bi di fenk nga nelaw far continuer nelaw nelaw ba bët set nga xendoo ko ba ngoon jot. Kon dañ naan nelaw nga yow kat ñaari fan, ñoom ñu jàpp ne ñaari fan lañ fa nelaw. Waaw, moo tax mu ne xaala wax na xaylu ngeen aji wax minum tukkee ci ñoom, kam labistum ñaata ngeen fi sax. Waaw, Xaalo ñu ne ko labis naa kam labistum, ñaata ngeen fi sax? Xaalo ñu ne labis naa sax nañ yawman bis aw ba'da yawmin wala gannaaw bis. Waaw, xaalo wax ne rabbukum seen borom axlamu mooy ko xam bi ma labistum sa lañ fa sax, Yàlla xam lañ fa sax de. Waaw, léegi nag bu mu ko defee noonu naa la yónni woon nañ kenn ci ñoom pour mu jënd luñ lekk muy tamliqa. Moo tax mu ne fafanso yónni nañ ahadukum kenn ci ñoom bi waraqikum ci kaye, mooy xaalis, ci seen xaalis ba xaasi bi ilal madinati, mu jëm sa dëkk ba. Ñu ne ko nag boo àggee faleen su nga xool ay aska ana bu mu ci ay aska ana ban moo gën a sell taaman ci ñam, nga xool ñam mu gën a sell nga jënd ko. Bu ko defee fal atikum mu dikkee leen bi risqi si wërsëg minu tukkee si loolu, minu tukkee si xuntuwa. Waaw, fal atikum mu dikkee leen bi risqi si wërsëg minu tukkee si moom. Dégg nga de, mu indi leen ci xuntuwa nekk foofa. Bu ko defee booy dem nag wal yatalataf na nga nëbbatu, wala yusxirana bu ñu yëg bikum seen ahadan kenn, bu leen kenn yëg. Innahum naka ñoom in yasaru ndem feeñu ngeen aleykum si yéen yarjumukum dañ leen jam de, bu ngeen leen feeñoo dañ leen jam, wala benn aw yuxidukum wala ñi delloo leen fi milatim seen yoon wa, te boobaa walan tuflixoo du ngeen texe isan kon abadan ba faw. Jàpp nañ ne Daqyaanuus moo fa ne, buuru yéeféer baa fa ne ba léegi, loolu lañ foog. Ñu ne ko dem leen nag jëndi, su ngeen jëndee ngeen jëndi ñam ba gën a sell, dégg nga de. Bu ko defee ngeen indi ko si mu doon wërsëg bi ngeen ñi indil ñi dund si, ndax xiif nañ booba. Moo tax mu ne faleen sur ngeen faleen sur. Ñu ne ko kon favanso yéeni nañ ahadukum kenn ci ñoom bi waraqikum ci kaye, ci seen xaalis, ci seen kaye, bi waraqikum ci seen kaye bi mooy ci seen xaalis, loolu nga koy firee bi waraqikum ci seen xaalis xaasi bi ilal madinati mu jëm ci dëkk ba. Ñu ne ko faleen suur mu xool ayu aska ana ban moo gën a sell taaman ci ñam mu jënd ko, fali atikum mu dikkal leen ko bi risqi si wërsëg mi nu tukkee xuntu wa. Waleet la taf ñu ne ko itam na nga nëbbatu, wala yasxarana ba bu ñu yëg bi kum ci yéen ahadan kenn, na ngeen nëbbu leen kenn yëg. Innahum naka ñoom in yasaru ndem feeñu ngeen aleykum si yéen yarjumukum dañ leen jam, bu ngeen leen feeñoo dañ leen rey, dañ leen jam ba ngeen dee, wala lu dul lool aw yuxidukum wala ñi delloo leen fii milatim seen yoonu jeng woowa, te boobaa su ngeen ko defee walan tuflihu du ngeen texe mukk isan kon abadan ba faw, kon boobaa du ngeen texe mukk ba faw. Waaw, Yàlla ne wa kasaalika naka noonu comme nuñ leen yeexee noonu se seen nelaw ya, axsar naa leen yëralee alayhim si ñoom nit ñi, dégg nga, ak way gëmi li yax la moo ngir ñi xam ne ana wax da laay xaq, ana wax da laay naka dëxalub Yàlla bi xaqun dëgg la, comme nuñ leen yeexee noonu, noonu leen yëralee nit ñi, mooy yéeféer yi jullit yi ni mooy nit ñi di ko weerante seen sax foofa, comme nuñ leen yee nelaw leen 300 at yu teg, noonu lañ leen di noonu lañ leen xamalee lii, feeñalee lii ngir lan, moo ngir ñi xam ne dëxalub Yàlla bi dëgg la de. Waaw, comme nuñ leen dekk yee ci seen nelaw yooyu, lañ ko yëralee nit ñi de, lañ ko fenkalee ci ñoom mooy seen nit ñi ak way gëm ya, ngir ñi xam ne dëxalu Yàlla bi dëgg la de. Waaw, moo tax mu wax saalika naka noonu comme nuñ leen yee axsar naa lañ yërale alim si ñoom mooy seen nit ñi ak way gëm yooya, li yàlla moo ngir ñi xam ne ñoom seen nit ñooña na ana wax dallaahi naka dëxalu Yàlla bi xaqun dëgg la de. Waaw, wa ana saata naka nañ xam ne dëxalu Yàlla bi dëgg la de, dekki am na, ñëpp danañ dekki, te wa ana saata naka bis penc laa rey ba dee sikk fiyaa di si nekk de. Waaw, sikk nekku sa de. Waaw, mu ne isyata naasauna jamono ji nga xamante ni ñi ngay xëccoo ñoom jullit yi ak yéeféer yi bàyyi noom seen diggante am room seeni mbir. Léegi nag mu ne jamono ji nga jamono jooju yow mooy jullit yi ak yéeféer yi di xëccoo nag seeni mbir, mbir asaabul kahfi. Fa xaaloo wax na ñoom yéeféer yi na ëpp noo tabax leen alayhim si ñoom si lu leen wër, ëpp noo tabax leen alayhim si ñoom mooy li leen wër, bunyaanan tabax boo xamante ni fa tabaarakallaahu dina leen mën a suturaal, ñu doon def ko souvenir, fa tabaarakallaahu def ko itati Dégg nga, waaye rabum seen borom axlamu aji xam la bihim ci ñoom. Dégg nga de, xaala wax na alasi ay borom subhaanahu wa taala mooy ki xam waa asaabul kahfi seeni mbir lépp. Xaala wax na alasi na gaa ñi nga xamante ne xala boo nottu nañ xala am duñ seen mbir, ñi nottu seen mbir mooy mbir xale yi nag mooy jullit yi. Jullit yi ñoom waxu ne nañ tabax ay kii mu wër leen de, dañ ne lana taqisana nañ jàpp alim si ñoom masjidan jàkka, nañ tabax fii jàkka mu wër leen. Kon boo waxee naan nit duñ ko suul ci jàkk, waxi caaxaan la. Ñii gis nga nitu jàkka day fekk jàkka, waxu wala ñi ko ñii sax yonent bi dafa fekk jàkka, Ahmadu Tijaan Sëriñ dafa fekk jàkka, tabarakallahu salaay salaam na ko noonu. Gis nga ko ñii moom jàkkaa leen fekk. Kon boo waxee ne jàkka duñ suul nit ak réer digal na la. Moo tax mu ne sa yaquluuna ñu ngi saa koo wax ne salaasatu ñett la, waaye raabihum aji ñeenteel seen kalbum seen xaj ba la. Wa yaquluuna te ñu ngi wax xamsatun juróom lañ, saadisuhum aji juróom benneel seen kalbuhum mooy seen xaj ba. Waaye loolu yëpp waxuñ ko raj man ñaari wax yooyu ñeel nasaari yi ak najraan yi, seen wax yooyu waxuñ ko raj, waxuñ ko lenn lu dul njort. Moo tax mu ne sa yaquluuna ñu ngi saa ko wax salaasatun ñett leen, raabihum ak ñeenteel seen kalbu mooy xaj ba. Wa yaquluuna ñu ngi wax xamsatun juróom leen, saadisuhum juróom benneel seen kalbu mooy xaj ba. Waaye lu raj man ngir ak jam wala ngir ak njort bil xay bi si lu fàddu ak njort rek moo leen taxa wax, dégg nga de, waaye xamuñ si dara, Yàlla xam limba. Wa yaquluuna ñu ngi wax xamsatun wala waaw, wa yaquluuna ñu ngi wax sab ñoom way gëmi nga sabaatun juróom-ñaar lañ. Wa saaminuhum ka leen juróom seen ay juróom-ñetteel seen kalbu mooy seen xaj ba. Kon jullit ñaa wax dëgg, dégg nga de, ndax saaminuhum gi tegu si raj man, waaye bam ne salaasatun raabihum xamsatun saadisuhum raj man la sa teg. Mu ne yooyu yëpp waxuñ ko rek raj ma, waxuñ ko dara taxu leen ko wax raj man ngir ak njort rek ak jam bil xay bi si lu fàddu, njort lu fàddu rek moo leen ko tax a wax, mais xamuñ sa dara. Léegi nag wa yaquluuna wax nañ ñoom way gëmi na sabxatun juróom ñaar lañ, wa saaminuhum aji juróom ñetteel seen kalbuhum mooy seen xaj ba. Xul waxal rabbi yow sama borom axlam, rabbi sama borom axlam mooy aji xam bee datim seen lim. Maa yaxlamuhum xamu leen leen illaa qal, xamu leen leen si ñoom dara. Waaw, xul waxal rabbi sama borom axlam mooy aji xam bee datim seen lim. Maa yaxlamuhum xamu leen leen de, waaw, xamu leen ci ñoom illaa qalilun, wala nga ne maa yaxlamuhum xamu leen ci ñoom illaa qalilan, wala xul waxal rabbi yow sama borom axlam aji xam na bee datim seen lim. Maa yaxlamuhum de ñi xam ci ñoom dara, waaw, de ñi xam ci ñoom dara illaa qalilan dara lu néew de, xamuñ ci ñoom dara lu dul lu néew de, waaw, xamuñ ci ñoom dara, noonu koy firee. Kon waxal ne sama borom moo xam seen lim bi, ñoom ñi di ko werante xamuñ ci ñoom dara lu néew rek, waaw. Fala tumaari kon bul daga sante fiim ci ñoom ilaa mira an dara werante sahiran goo xam ne guy feeñal dëgg la. Bul daga sante te ñoom lu dul ci werante goo xamante ni guy feeñal dëgg la, mooy li nga xam ne wàccee naa ko ci yow nga wax ka ak ñoom, waaye bul werante ci ñoom lenn ci yoo xam ne ay yëfi caaxaan la. Waaw, fala moo tax mu ne falaa tumaari bul daga sante fiim ci ñoom illaa mira an dara ak werante sahiran bi aj feeñal dëgg, mooy li mu wàccee ci yow. Wala tastafti te bul gestu fiim ci ñoom, dégg, bul ubbeeti, waaw, bul sàkkoo ubbeeti fiim ci ñoom, mooy fatwa rek. Wala tastafti bul sàkkoo ubbeeti ci xale yooyu fiim ci fii, wala tastafti bul sàkkee ubbeeti fiim ci ñoom minum tukkee ci xale yooyu, dégg nga de, ahadan kenn, waaw. Wala tastafti bul sàkkoo ubbeeti fiim ci asaabu xale asaabu kahfi minum tukkee ci ahlul kitaab yahudi yi ahadan kenn, bul sàkkoo ubbeeti kenn ci ñoom ci xale yooyu, ndax Bañ ko ko laajee dafa waxoon ba suba, waaye Yàlla nattu ko mu toog fan yoo xam ne lim ñi ne dem na ba 40 fan wax yi di ko lut. Waaw, moo tax mu ne qul waxa rabbi sama borom axlamu mu aji xam bee detim seen lim. Maa yaxlamuhum déet ñi, maa yaxlamuhum déet ñi xam ilaa qalilan lu dul lu néew ci ñoom. Falaa tumaari kon bul werante fiim ci ñoom ilaa miraan dara ak werante sahiran guy feeñal dëgg mooy li ma wàccee ci yow, del wax ak ñoom ci loola. Wala tastafti te bul ubbeeti, bul saako ubbeeti fiim ci xale yooye minum tukkee ci waa ahlul kitaab xadan kenn, bul sàkko ubbeeti ubbeele kenn ci ñoom ci waa ahlul kitaab ci mbiru xale yooye. Wala taqulana bul waxat li say ñeel benn lëf ne inni naka man faayilun aji def laa ko saalika lool xadan ëllëg, bul waxati la danaa def lenn suba ila an yasha Allah, lu dafa soob Yàlla. Waaw, mu ne waskur na nga fàttaliku rabbuka sa borom isaa nasiitan dem fàtte nga ko, saa soo fàttee rek na nga fàttaliku sa borom. Moo tax mu ne waskur na nga fàttaliku rabbuka sa borom isaa nasiitan dem fàtte nga, na nga fàttaliko ci sa borom dem fàtte nga. Waqul waxal asa xëy na an yox di yenni mu gindi, an yox di yenni mu gindi rabbi sama borom, an yox di yenni mu gindi ma rabbi sama borom mu asabiya li aqraba ngir na gën a jege min haza ci xibaaru wa asaabul kahfi bi rasadan mu nekk njub. Mu ne saa soo fàttee daal del fàttali ko sa borom. Waaw, yow daal waxal ne insha Allah xëy na Yàlla gindi ma ma gën a jege ci seen xibaar, xam seen xibaar boobu. Moo tax mu ne waqul waxal asa xëy na an yox di yenni mu gindi ma rabbi sama borom, an yox di yenni mu gindi ma rabbi sama borom li aqraba ngir naa gën a jege min haza ci xibaar boobu rasada mu nekk njub. Waaw, wala bisu sax na te sax nañ ñoom, wala sax nañ ñoom asaabul kahfi fii, wala bisu sax nañ fii kahfi ci seen xuntu salaasa mi ata sinina 300 at, dégg nga de, ci atum samsiya. Waaye wax daadoo dolli nañ fa tisan 9 ci atum xamariya. Qul waxal allahu Yàlla axlamu aji xam bi ma labiso lañ fa sax. Waaw, ne leen Yàlla xam lañ fa sax de. Loo ñaan na ko moom Yàlla xay bu samawaati kumbaay asamaan wala ak suuf. Ab siir kaw teef yéemelek ak gis bii si Yàlla. Wa asmix yéemalek ak dégg bii si Yàlla. Yéemalek ak gis gi nga xam ne moo ne si borom bi ak dégg gi nga xam ne moo ne si borom bi. Ak gisam kenn du ko gis, ak déggam kenn du ko dégg. Maalawum ñeelu leen ñoom waa asamaan wala ak suuf min dooni walis ku du Yàlla min waliin tukkee si benn aji méngoo ndimbal ba leen dimbale, min waliin tukkee si benn wali bu leen di dimbale soo xam ne aji méngoo seen ndimbal la. Waaw, kon wala yusrik bul bokkaale fi hukmihi ci àtte sa borom ahadan kenn.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Kon xàtte sa borom bi bu si bokkaale kenn Yàlla. Waaw, lépp lu nit di kii rek solo lu jëm ci wàllu sa borom rek tabaarakallaahu wut ko sa borom.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom.
Waaw, kon gis nga loolu la ko wax, bul sàkkoo ubbeeleti kenn,
Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir.
bul sàkkoo ubbeeleti ci xale yeey jëm ci waa ahlul kitaab, mooy weddikat ya bon yi,
Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué.
dégg nga de.
Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall.
Lu dut bu la wax benn mbir itam lu danga wax ne insha Allah. Waaye tey damay naa def nangam wala daa dem sangam wala suba daa dem sangam, bul jiital wax insha Allah.
Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar.
Balaa nag lu fay boobaa kon yow la.
Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu La ak ci réew moo ko mën a bëgg.
Kon ci
Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Tabaarakallah.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Wàcc waayam di ko ñaanal, di ko sàkk si moom baax.